Ñu yóbbu ko Dubaï, mu dem rencontrer benn producteur. Producteur baa ngi ni toog. Mu dem rencontrer producteur bi à Dubaï. Bu ñu jógee Dubaï, ñoom ñaar ñu ànd dem Nigéria, mu def fa 4 mois, mu dugal musique am, mu dugal langue bi nga xam ne moom mooy langue Casamance ci biir seen musique. Affaire bi jàll ba pare, ñu gis ni seen langue, les langues du Nigeria ont des connotations avec la langue de la Casamance. Affaire bi nuroo trop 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 trop. Affaire bi jàll comme mburoog soow. Ñëw rek neex. Ngeen gis vidéo bi. Bachir ak gars yi xam nañ ni bu ñu xoolee vidéo bi léegi dañ niveau bi yëg na trop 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 trop. Il a vécu 4 mois, 4 months together in Nigeria. Yeah, they stayed 4 months. They work it in the music, they work it in the video, and right now the EP is ready and will be sent all over the world. And together they're gonna travel to everywhere in Africa and everywhere in the United States and in England and everywhere in the world. They're gonna work together. This is the producer and this is the artist. This is Gospel and this is Kabi.
Thank you, Thank you.
Merci beaucoup. Kheucha. L'international, monte sur scène.
For sure, brother.
Yes. First of all, just saying thanks a lot to show us this is the reality, the way you give us the music, like I love it and I appreciate it. Senegalese people have to say you thanks a lot. And clap your hand for him, please. We are so proud and so glad for you, Gospel. Thanks to show us the reality. Thanks a lot. Ma man, mon frère, mais mu nuyu bu baax a baax en tout cas ñi nga xamante ni ñooy presse bi fi nekk ñëpp. Bonsoir à toutes et tous. Ça fait plaisir d'être là ce soir, comme il vient de le dire tout à l'heure. C'est un talent boo xamante ni biñ koy découvrir yàggul dara, carrière la boo xam ni da nga koy xool xam ni Yàllaa ko tracé. Donc c'est un jeune hyper talentueux avec une très belle voix. Tout à l'heure, comme tout le monde, je sais que ni ku ci nekk ci yéen bëgg na ko wax. Quand il chante, tu as l'impression que c'est vraiment qui chante. Donc il a le style, il a aussi la voix, et vraiment ce qu'on a à lui dire, c'est de persévérer davantage, c'est de continuer à nous donner du plaisir. Et aujourd'hui, on peut être fier, on peut être fier, nous, en tant que Sénégalais, parce que quoi qu'on puisse dire, il nous a montré la bonne voie. Et à partir de maintenant, on peut dire que la musique sénégalaise dina gën a mën a upgrade te moom dina ko jaay. Don't say King Casa. You are not the king of only Casa.
For sure.
You are the king of African music, right now?
For sure, for sure, For sure, bro.
Right or no? This is not the king of Casa only.
I believe it.
You are the king of African music.
We believe it, bro.
I like you, bro. I like you and I appreciate you.
Like you too, Like
Thanks a lot. So, question bi may laaj rek. Mooy aujourd'hui, est-ce que tu vas rester au Sénégal ou bien tu vas aller vivre au Nigeria?
Ouais.
Parce que aussi c'est très important de savoir ça, tout en sachant que am nga benn public boo xamante ni ñu ngi fii au niveau de Casa, yàgg nga ko pëndal, yàgg ngay feesal stade yi te lii yëpp xewul woon. Kon tey bu Yàlla ñëwee, est-ce que da ngay continuer sa carrière à rester au Sénégal ou bien tu vas partir foofu nga xamante ni moom moo di ca Nigeria pour continuer ta musique? Kañ la ñu mën a xaar aussi benn album? Et que est-ce que mën nañu xaar aussi ay featuring ak ñoom Wizkid ak ñoom Davido, vu que ni tey Gospel travaille avec tous ces artistes? Defe naa ne loolu c'est très important. Donc merci beaucoup, jaajëf.
Waaw, en fait, Kheucha, damay kontaan trop ci question bi. Waa di wax ni on est sénégalais. Bu ngeen xoolee ci vidéo bi, ngeen gis pour wane suñu doole, pour wane suñu askan, pour wane fi ñu jógee, il nous a fallu jël suñu drapeau teg ko pour képp ku ko gis xam ni sénégalais la, et que pour képp ku ko gis xam ni fu beneen doomu askan àgg, sénégalais mën na fa àgg. Donc tey je suis là au Sénégal, mais Nigéria liggéey moo fay yow, jóge ci liggéey ñibbisi. Voilà, parce que ku am wéeruwaay ku ci nekk tamit doo neex a bëmax. Su ma toogee Sénégal, li may def neex leen, li may def ñor leen, ku ma laal di nga laal laalaake. Donc noonu lay demee, awma lu dul le Sénégal. Dinañ voyager nag partout dans le monde, voilà, pour jéem a découvrir leneen ak leneen ak leneen. Donc xalaatuñu yem Sénégal, xalaatuñu yem Nigéria du moins. Voilà, mais des featuring tamit, incha Allah, ci album bi di ngeen ci gis ba doyal. Voilà, di ngeen ci gis ba doyal, incha Allah. Yéen loolu laa mën a wax ka.
Yes, the man who worked at the TV, 2STV, is called Kheucha. He's a good guy of Kabi. But he asked that, yeah, can we expect that to see in The way of working of Khaby, the featuring with all the big star like Davido, like Wizkid. We expected that.
Okay, so being very positive, right, and hopeful, I would like to say yes.
Sure.
Yeah, because Khaby is a superstar himself. And when superstars meet, I mean, it's collaboration.
For sure.
Yes.
And he says that if Khaby gonna stay in Senegal or he gonna live in Nigeria, Senegal or Nigeria, where he gonna live? Because he have an EP who gonna be in the world.
Exactly. I picked the last one, the world. He's a global citizen. So he will stay everywhere, wherever the music calls.
For sure.
Alors dit-il, fu ko musique woo rek mu ñëw fa. Dafa nekk artiste boo xam ni normalement dafa war a voyager lu bare bare bari ndax genre musical bi nga xam ni moom la génnee, genre musical bi nga xam ni moom la def, te ku gis vidéo bi xam ni dina wër àdduna te puis pare na pour wër àdduna quoi. Te nañu yóbbaale ci ay wëlisam. Kuy ñëwaat ki yee, madame, venez.
Sama jabar mooy poser question.
Ñëwal, ñëwal fii.
Voilà, bonsoir à tout le monde.
She's my wife. Bonsoir.
Alors moi, je m'appelle Ajavo. Donc ma question est la suite. Déjà, je pense que je vais la poser à vous tous. Déjà, bon, Khaby, ñëpp xam nañ fu mu jógee, c'est-à-dire xam nañ il vient de la Casamance. Et que tey au niveau du sud, c'est-à-dire Ziguinchor, Sédhiou, Gambie, nit ñi xam nañ ko foofu parce que c'est son secteur. Alors ici là, à Dakar, est-ce que am ngeen benn ligne éditoriale, c'est-à-dire par rapport à sa communication digitale, est-ce que am ngeen loo leen teg pour nit ñi gën ko xam? Parce que c'est vrai que c'est bien nga dem à la quête de d'autres pays wala feneen, mais ici à Dakar, est-ce que am ngeen benn programme boo xamante ni tey Khaby dina mën a jouer sur scène wala def ay showcase yoo xamante ne les artistes qui sont là ak ñeneen ñi dinañ gën a mën a duggante moom ba ñun tamit ici à Dakar ñu mën ko xam en dehors de l'international? Merci.
Yes, important question. This is the first time that we see Khaby, and Khaby is well known in Casamance. Khaby is well known in Bignona, well known in Gambia, well known in the South. Now it's the first time that we see them in Dakar. Yeah, she said that if Khaby, you have a strategy, a digital strategy for Khaby being so well known in Dakar and in Senegal. Yes.
Thank you for the question. Very important question. Like we all know, we currently live in a world that is highly digitalized. The world has become a global village where everybody now knows everybody through the help of technology and social media, the digital platforms. So yeah, part of our strategy is to deploy every digital platform, social media, streaming platforms, and all of them. Yeah, that's part of our strategy. And I also want to use this opportunity to solicit your support. I see a lot of TikTok influencers here, social media influencers, and of course, I want to believe over 90% of everybody here has a social media account. So it doesn't matter how many followers you have, whether one follower or 1 million followers, please support Khaby, because that's the only way the whole world will get to know him, including Dakar, obviously. Yeah.
Yes. Dit-il que aujourd'hui le monde est un village planétaire et dans ce village planétaire, nous allons utiliser l'ensemble des réseaux, les social media, qu'on va tous utiliser pour positionner Khaby, qu'il soit très connu. Il va devenir très célèbre, ne vous en faites pas, dit-il. Déjà, vous, vous êtes venus cet après-midi et vous avez tous aimé tout ce qui fait ce qu'il a fait, ce qu'il vous a montré vous a plu. C'est comme ça aussi que ça va se passer pour les autres. Ne vous en faites pas. Et dit-il qu'il a besoin de votre soutien, que Khaby a besoin de votre soutien à vous tous, les influenceurs, les amis, les frères. Si vous avez un follower ou 1 million de followers, l'essentiel, c'est de l'accompagner, de faire un geste, de le supporter, de l'accompagner. Il va devenir si célèbre, ça, ne vous en faites pas. Nous sommes tous là pour l'accompagner. Et dit-il que la question est si importante. Merci.
Merci. Merci.
Yes, Kemba, venez.
Bonsoir. DJ Kemba, iRadio.
Merci beaucoup, directeur. Merci à toutes ces personnes qui sont présentes voilà, ce soir. Et je m'avais commencé par remercier donc le producteur. C'est grâce à toi que donc mu am benn carrière bu fulgurante. Et on te remercie infiniment du fond du cœur. Et merci également à toi aussi, l'artiste, qui a su quand même exporter la musique sénégalaise au-delà de nos frontières.
Merci.
Benn brassage, benn immersion très rapide. Boubs l'a expliqué tout à l'heure. Au bout de 4 mois, taf, c'est parti. Hein. Et 4 mois, vous avez su quand même travailler, un travail acharné. C'est-à-dire que carrément que vous avez mis les moyens. Tout à l'heure, on a visionné la vidéo qui dit long sur ton parcours déjà, parce que boo xoolee vidéo bi, gars yi ne ah, c'est du lourd. Ah, le constat, ñëpp ko defandoo, c'est du lourd. Ah, c'est pas donné à n'importe qui. Des genres de vidéos comme ça, des genres de sons comme ça, et nga jël musique sénégalaise, Casamance, Sénégal, Lagos, Nigeria. Aujourd'hui, vous êtes là, vous êtes une fierté pour le Sénégal. Donc, mention très spéciale à vous. Tonnerre d'applaudissements pour cet artiste. Avant ma question. Mais li ma bëggoon poser comme benn question justement, voilà, brassage bi, c'est très important, le Sénégal, Nigeria. Brassage bi, immersion rapide bi, comment ça s'est passé rapidement? Parce que Boubs mu ngi expliqué, au bout de 4 mois, ngeen tase au niveau donc de Dubaï. Par la suite, ngeen jël vol, ngeen dem, vous mettez au travail et tac, vous sortez quelque chose de nickel, quelque chose de lourd, c'est pas donné à n'importe qui. Félicitations, félicitations à toi.
Merci beaucoup.
Et comment ça s'est passé, cette immersion rapide Du Nigeria au Sénégal?
Au Nigeria?
Merci.
Merci beaucoup, merci beaucoup à vous aussi. Waaw, damay wax ni bu fi lépp nekkee rek, liggéey bi day gaaw, parce que ñoom dama leen fekk ñu am lépp, amuma lépp, mais facilité musicale boobu noonu amaana don de Dieu la ci man. Et pour te dire que on est resté 4 mois, dëgg la, mais projet bi pare nañ ko ci une semaine lañ ko pare. Dëgg fa neex Yàlla, ci une semaine la ñu lëkkaloo job affaire yi mu gaaw. Donc voilà, je vais dire bravo à eux. Voilà, balaa may tàcc sa boobu, ñoom ma tàccu leen, parce que ñoom ñoo ma gën a yombalal affaire bi. Ma andi sama touche, ñu andi seen touche, ñu boole ko, mu joxe benn, voilà, benn affaire bu extraordinaire. Donc et puis ñaari ndaanaan bu ñu dajee ci liggéey rek, liggéey boobu day gaaw, liggéey boobu day am, voilà, day am finesse, liggéey boobu day rafet. Donc loolu moo waral lii.
The journalist said that he say, first of all, thank you. Thank you to you for supporting this young boy. You see them, this boy have a real talent, and you work, you accepted to work with them. And you see, you can work with other artists, but you see the talent, you know the talent, and you know how to see and work with good talent. He said you thank you first, and he said that when you meet to Dubai and you go to Nigeria, tell us how you work it so quickly together during 4 months for having this big video and for having this lovely EP that people love here. They see it the first time and they love it.
Wow. Thank you for the question. That's a wonderful question. I would say it takes two people to actually partner for something to be able to move very fast. So, and there's this saying that when preparation meets opportunity, success is inevitable. So it means that my team and I were always prepared. I mean, this is something that we've been doing for a long time, years of experience. So it's just like you, DJ Boubs, you know. You're a master in your own field.
Sure.
And see how many years it took you to master it.
Yeah.
So it means that what it would take other people longer time to achieve, you can, because you have the network, the connection, you have the skill. So it's the same thing, you know, in Nigeria, my team and I, we've got the network, the skill, you know, and all of that. So it's literally plug and play. Then now, the preparation on Kabi's part actually played a very, very major role, because sometimes the producer can be very prepared, and if the artist is not prepared, then it takes a very long time. You know, so I would like to say, I mean, put those hands together for Kabi, please. You know, I would like to say that Kabi came to Nigeria very, very, very much prepared, you know, and it was just plug and play.
Yes.
Mu ne Kaby bu muy ñëw Nigéria, fekk na Kaby préparé wu bu baax ba pare, am ay son, am ay texam, am léppam, lépp yemboon na ba pare. Boy bi dafa ñëw, fekk na moom équipe am pare nañu, parce que ñoom équipe am dañoo am expérience, dañoo yàgg job ci musique, dañoo yàgg job ak yeneen musiciens. Bu ñu yàggee job ak yeneen musiciens, kon affaire bi dafay gën a yomb. Mais bu fekkee ni moom producteur bi dafa pare, fekk artiste bi pareegul, dafay compliqué. Mais dafa fekk artiste bi dafa pare, dafa am expérience, affaire bi dafa yomboon ci artiste bi, dafa ñëw rek tegu ci beat yi, tegu ci affaire yi, affaire bi jaar yoon. Moo tax mu ne dafa bëggoon ngeen tàccul ko Kaby bu baax, parce que dafa fekk Kaby pare quoi. Ok, last one, last one, please, come on, yes. Yes.
Yeah, don't worry.
Bonsoir à tout le monde.
Bonsoir.
Maa ngi nuyu képp koo xam ne mën naa ne teew ba fii nii, di féliciter ki nga xam ne mën naa ne moo di artiste bi Kaby.
Merci.
Bon, sama question lenn lañ koy bamtu rek. Gis nañ ni clip bi nga xam ne mën naa ne def na ko. Gis nañ ne high level, le niveau boo xam ne mën nañ ne man xaw ma ko woon, c'est la première fois ma gis ni ni mel. Kaby ci lan la nekkoon ba tey jii ne ñun ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci site internet yi mënuñ ko gis bu baax a baax a baax? Tamit jot nañu dégg mu ne dina def ay featuring ku ci mel ni Davido, ay Wizkid ak yu noonu. Est-ce que mën nañ ko xaar fii ci biir Sénégal, ku ci mel ni Dip Doundou Guiss, Ngaaka Blindé, et cetera, pour mën a dugg si ñooñu, saafanteeg ak ñi nga xam ne mën naa ne moo di les artistes? Sa question la loolu. Merci beaucoup.
Yeah.
Aca, wuyul, après ma wax Gospel.
Ok, yeah, merci beaucoup, vraiment kontaan naa ci question bi. Waaw, comme man niñ ma xamee rek, comme niñ ko waxee sànq ba léegi, maa ngi woon Casamance. Lu ci mel ni Casamance ba mu wër, képp koo ci laaj Kaby xam na ko. Nga dem Gambie pareil. Il me fallait nag ñëw biir Dakar imposer. Mais balaa ma doon ñëw biir Dakar pour imposer, dafa fekkoon ma doon ut wéeruwaay ba pare fi ma jógee. Soo amee doole fi nga jógee, mën ngaa wër fépp, ndax ku ci nekk sa askan mi ngi fu ne. Waaw, loolu moom ma bàyyi woon Casamance ba tax na ñenn ñi ci biir Dakar mënuñu ma woon xam noonu. Léegi nag bi ma demee ngemb ba pare, fas yéene ñëw jàkkaarloog waa Dakar, xam naa ni par force dañ may xam.
Par force.
Waaw, loolu moom incha Allah amul sikki sàkka. Ñu ngi wax sànq ci clip bi. Clip bi, ki ko produire mi ngi tudd Pink. Voilà, mooy clipal Burna Boy, mooy clipal ñoom Davido, et cetera, et cetera. Donc succès la pour man, succès la pour le Sénégal, succès la pour àddina, tu vois. Et puis featuring ak ndaanaan yooyu noonu mi ngi am, day am incha Allah. Et bu ñu dellusee suñu biir dëkk nag, je respecte tous les artistes du Sénégal, dëgg fa neex Yàlla, je les aime fort, xam nga, di bëgg naa leen, bëgg naa li ñuy def. Voilà, et puis man ci ginnaaw gars yi laa nekk. Voilà, donc fu ñu ma yebal rek fa laay dem. Moomu ma sama bopp, voilà, yorewu ma sama bopp tamit, ñoom ñoo ma yor. Su ma ne woon tey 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 featuring ak DJ Boubs sax, du ma xalaat, dañ koy def léegi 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 nii. Waaw, pour juste dire que ni ñu ma bëgg la ci sama xol, parce que ñu ngi def liggéey bu rafet ñoom ñëpp, artistes yi nekk Sénégal yëpp. Voilà, mais dama yàgg bëgg lu sooy, dama yàgg bëgg lu kawe, dama yàgg bëgg lu, voilà, dama yàgg bëgg di def lu kenn defut. En fait, genre nit boobu laa. Nekk naa biir Dakar, am na ñoo xamante ni jotoon naa bëgg a signer ak ñoom, mais après, voilà, da ngay comprendre que ni ma vision des faits nekkul, voilà, nekkul, xam nga laa koy waxee, nekkul fii quoi, en fait. Tu vois, j'ai toujours voulu regarder ailleurs, def lu kenn deful, def lu différent, parce que loolu moom ma génnee sama carrière. Ak tey 5 ans la, tey 5 ans laa def ci musique, et que tey bu ñu demee au sud, ñëpp xam nañu ma. Fii am na ñu ma xam, malgré du ñëpp, voilà, mais au niveau du diaspora bi tamit ñu bëri xam nañu ma. Donc voilà, da ngay gis ni lu gaaw la, parce que 5 ans, am na ñu fi def 20 ans, am na ñu def 30 ans, tu vois. Voilà, mais su melee nii rek nga xamante ne nii, damay jàpp que ni suñu borom am na lu mu namm ci man, moo tax mu def ko carrière bu gaawee nii quoi. En fait, du man, voilà, mais lépp suñu borom la quoi, en fait. Mais lépp lu ñuy xaar ci Kaby andi ko pour Sénégal rek, incha Allahu rabbi, man pare naa ko.
Yes.
Yeah.
He said that, the man said that they work in Dakar, but they work, they know all the artists, but they don't know Kaby. Where Kaby was, you know, where Kaby was, he don't never see it. But Kaby is so well known in the South, but not in Dakar. Right now, Kaby is going up. That how you gonna work again? How you gonna work again for Kaby to be well known so in Dakar too?
So the question is, what is the strategy to work So that Khaby will be known in Dakar?
Again.
He say, did you expect to do featuring with the artists who be there, who be here? Yeah, like other artists, like other big artists in Senegal.
Okay, if we
And to do featuring with Senegalese artists.
Yes,
And to do featuring with Senegalese artists too.
Yeah, most definitely, because like we know in music marketing, right? When you collaborate and you feature already big artists, it helps your brand. So the people, the fan base of the big artists will definitely get to know who the artist, who Khaby is. So it definitely there's plans to collaborate with the big Senegalese artists.
Sure.
Yeah.
Ah, mu ne pare na pour collaborer ak artistes Sénégal yi, pare na pour job ak ñoom parce que xam na ni Khaby bu jobee ak ñoom, ñoom dañuy pousse Khaby tamit mu jëm ci kanam et puis loolu yëpp pour ñëpp mën a jëm ci kanam lay doon quoi. Pare na pour loolu, he's ready for that. Yep.
Nice.
You say thank you and you're gonna do the picture.
Yeah.
Yes.